من شهر آذار لعام 2025 ميلادية هو المتمم لشهر رمضان المبارك لعام 1446 هجرية. وعليه يكون يوم الاثنين 31 من شهر آذار هو غرة شهر شوال لعام 1406.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, soo ma aimé les vidéo bi te partagé ko, yàlla na Yàlla jéggal sa rëcc ci zaahir ak ci baatin, te dëkkale la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljana yi gën a kawe, yaag say waajur ak say njaboot. Lii nag dama bëgg vidéo bi tas, dama bëgg àddina yëpp jot ci. Ñi nga xam ne ñoo wari dimanche ñoo ko moom. Ñoom ñëpp gis nañ ne Màkka mi ñu doon référé wu def nañ déclaration ne dañoo juumoon ci woo weer wi feeñu, gisuñ ko te dañuy kafaara. Fexe leen ba ngeen kafaara. Si wuute gi yëpp fekk gàtt tuba yi ñu ngi ci dëkk bi di def seen déclaration yoo xam ne kenn xamul fu mu toog, seen fausse information. Fekk arrêté wuñ ko, état bi jël ci ay matuwaay, woorandoor warendoor du mës a am ci Sénégal. Lii yëpp ñoom ñoo ñu ko yóbbee, te yonent bi waxoon nañu moytu tàqale ko. Nee nañu aleykum bil jamaa fa man shadda shudda alayhi bin naar. Na ngeen ànd nekk mbooloo, ku teqale koo ber sa yoonu bopp, ñu ber la yóbbu la safara. Kon nag loolu ñoom ñii ñoo koy def te war nañ koo bàyyi nag. Kon Màkka ne nañ dañoo juum, weer wi képp ku wariwul lundi da nga war a kafaara, da nga war a fay. Waa Màkka def nañ déclaration, ñëpp def nañ déclaration ne weer wi feeñul. Te ku gis weer wi nii barki démb xam ne weeru benn fan la, du weeru ñaari fan, ñoo ko gën a xam. Te ñoom duñ kafaara mukk nag, dañuy ba at mu jot ñu njëkkalante wori njëkkalante, te su paree duñ fay seen bés. Bu yeboon na ngeen dem fay ko te bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekkee. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waaw, dégg ngeen Assane ñame Yàlla Bolt, boroom Kaatibul Bagdaadi, boroom Muwatta Imam Malik. Imam Malik tudd na fa tasawuf ak suufiya. Boroom Ibnul Xuzaafata, boroom dem jël xadis bind, ñëw créé xadisam teg, bind ay bindam teg, xadis boo xam doo ko fekk fenn. Ku gën a ñeme Yàlla waa ji ci kaw suuf amul. Yàkkamtee nar rek, loolu ci xeetu ñeme Yàlla la bokk. Déjà dégg na benn xabar muy waa Oman, dëkk bu ñu wax Oman, def déclaration na ñoom gisuñu weer bi, dañuy mottali. Benn waaye xam naa jël ko rek dugal ko ci réseau yi ne waa Arabie Saoudite la. Au lieu mu jéem a tasabut, mais yàkkamti naa nar, moo tax mu daal di génn ne waa Arabie Saoudite nee na dañoo juum. Information bi du dëgg. Asal moom waxuma ko, xam nga koo xam ne moom day créer di fen moom. Ku dem ba ñeme Yàlla moom di waat naan Imam Malik Muwatta, Imam Malik tudd na fa tasawuf, te Muwatta di téere boo xam ne daanaka ci fiq lay wax. Ku ñeme Yàlla moom ak di ko waatee noonu, kooku moom soxloo ñu duñ xaar ci moom muy leerlu ci information. Mais xëy na nit ñi nga xam ne Sénégal comme dafa bëri ay xamam binde nu ko pulaar di waxee, ñoo xam ne seen jàng soriwul, dañuy dégg tël na rajax, nañ ko topp ci lii. Naam, comme information bi du dëgg, lii Oman la, dëkk bu ñu wax Saltana Oman, ñoom ñoo annoncé samedi, ñoo annoncé ne ñoom dañuy mottali dimanche, lundi la ñuy woor parce que gisuñu weer bi. Naam, ñaareel mooy Arabie Saoudite duñu solo nii. Saoudien xamis yu weex lañuy sol, teg ci kaala bu xonk wala kaala bu weex. Kii gis nga seen façon mbaxane yi ñu teg ci kaw nii, daal di koy rouler nii mu ron. Saoudien yi duñu solo nii. Moo tax gis nga nar foo ko defee rek day am faay. Fu nar amee rek dangay gis faay day am. Waaw, fen noo def rek day bàyyi benn faay quoi. Waaw, waroon nañu wuti, waroon nañ jël benn, waroon nañu fexe daal jël xool saoudien yi nu ñu solo ñu tegal ko waa ji. Su boobaa sax xëy na gaa yi xaw ko gëm.
Mais ci colin bi rek nga xam ne ñii duñu ay saoudien. Saoudien du solo nii. Saoudien day sol xamis Alaaji bu weex, teg ci koppa ci, teg ci kaala bu xonk, sànni ko wala kaala bu weex. Voilà. Comme loolu warul. Dëkk bi dëkk Oman la, du waa Arabie Saoudite. Beneen bi mooy du Arabie Saoudite kese moo déclaré gis na weer bi. Koweït dafa déclaré gis na weer bi. Imarat dañoo déclaré gis nañu weer bi. Te dëkk yooyu yëpp ñoo dend ak Arabie Saoudite, ñoom ñëpp nee nañu dañoo def déclaration ne gis nañu weer bi. Donc pourquoi ñoom ñu taxaw naan Arabie Saoudite, di sosal Arabie Saoudite, naan juum nañoo juumuñ? Amul benn booy gis loo xam ne lu officiel, déclaration bu officiel bàyyi ko ci waa Arabie Saoudite ne dañoo juum. Comme loolu du dëgg, loolu ay nar la, ay fan la, wallahu alam.